Kay.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko weddi na négociation yi ñuy wax diggam ak Macky Sall. Journal La Témoin moo ñu ko wax. Nee nañu ginnaaw li Alioune Tine ak Pierre Goudiaby Atepa waxoon, mu di ay diiso yu dox ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, moom nday mbili ji di Ousmane Sonko weddi na ko démb. Dialogue Macky Sall Ousmane Sonko, Point Actu li mu ci gis mooy flou total, maanaam dara leeragu ci. Li leer ba leer te Pape Samba Mboup jàpp ne mooy li wér te wóor, mi ngi koy wax ci xët mu njëkk journal Les Échos. Pape Samba Mboup nee nañu fa ku bëgg Ousmane Sonko na ko ne na dem wuy ji ci dialogue bi, dafa war a dem wuy ji, toog ni ñëpp défendre intérêt, lu ko mooy bu ko deful kenn du ko ko defal. Pape Samba Mboup ne waxtaan mënut a ñàkk, ndax Abdoulaye Wade sax ci dialogue ci la jote woon ci pouvoir bi. Dialogue mu di waxtaan, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi ci woo ñëpp. Journal L'As di ko dëggal ci xët mu njëkk ak li mu tuddee fado bu Serigne Babacar Sy Mansour. Vox Populi nañu sang bu tedd ba ca Tiwaawoon, Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati na kàddoom bay woo ñëpp ci waxtaan. Nee na yi xew ci réew mi fan yi moo tax mu yëkkati kàddoom en tant que kilifa diine. Kilifa diine yi ci réew mi, mu di les religieux, enquête dina kay nee nañu yëkkati nañu seen kàddu bay wax ci li xew ci réew mi. Dégg nañu démb xalifa général des Tidianes muy woote jàmm ak waxtaan. Lu ko jiitu déggoon nañu ko ci xalifa général des Layènes, déggoon ko ci archevêque bu Ndakaaru. Source A bind ne Macky Sall mi ngi ci état de siège, ne donte ñoo ngi wax waxi médiation, terewul waa Yewwi Askan Wi ak waa Aar Sunu Élection ñoo ngi ci kawam. Ci kaw yéenekaay bi di Source A, ñu seen fa waxtaan wu mu xëy def ak Amar Thioune. Amar Thioune candidat la bu bëggoon a bokk ci présidentielle yi te ñu recalé ko, mu mujj dem ànd ji ak Karim Wade. Amar Thioune nee na Karim Wade mi ñu écarté moo yokk joote ji, ndax ak injustice la gu tegewul ci lenn. Te tey ji mennam Karim Wade kot la ñu mën a taxaw kitaabu ne nationalité sénégalaise exclusivement la. Mu ne li ñu wax ci constitution bi ne balay kenn di jiite réew mi day fekk nga doon nationalité sénégalais bu dara raxul, Amar Thioune nee na loolee erreur du ko gën a rëy, ndax Léopold Sédar Senghor mi fi ne woon jiite réew mi nee na fi ba ni mu faatoo ñaari nationalité la yoroon. Abdou Diouf it kazalika. Moom Abdou Diouf moomee sax mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Lise ko nañu ginnaaw déclaration bi mu defoon moom ak Abdoulaye Wade ba àndandoo woon signé ko, Diouf defaat na beneen déclaration démb ba leeral ca yu bari. Nee na ni mu waxe ak ni ñu ko déggee du benn. Beneen bi mooy li mu ne woon du mës a ubbi gémmiñam di wax ci doxinu Sénégal, loolee génn na ci, ndax réew mi moo toll foo xam ne képp ku war a wax boo noppee mu ñaaw. Wax na it ne mennam Conseil constitutionnel rek moo am sañ-sañu mën a jàpp baa muy randal ay élection. Élection présidentielle yi, candidat yi ci kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne xëy na séq waxtaan wu yaatu ak wàllu Observateur. Ubbil yéenekaay bi, Boun Abdallah Dionne ma nga fay wax li mu xalaat ci amnistie gi ñuy wax ci réew mi, li mu xalaat ci dialogue bi président Macky Sall bëgg a woote, li mu xalaat ci reporté gi ñu reporté élection yi, tëj gi ñu tëj Ousmane Sonko, ba ci ay relation jamono ji diggam ak Macky Sall. Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na jàmmi askan wi di paix sociale amul ak njëkk, lu ko waay jënd rek jar na ko. Li jaruta jëme kaw, Moustapha Diakhaté nee nañu ci Libération mooy taxaw naan ñoo ngi amnistie Ousmane Sonko. Moustapha Diakhaté jiite woon fii jamono groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci yéenekaay bi Ousmane Sonko li ko dugal ci kaso bi yoonu état bu Sénégal nekku ci, problème privé la bu mu am ak Mame Mbaye Niang, am ko ak Adji Sarr. Mu ne nag su Macky Sall bëggee taxaw jël dogal naan mi ngi koy amnistie, na xam ne jël na fital fital boppam ki pantar boppam te kenn xamagul lu ko waral. Journal Témoin xëy na ci ak ñun ca Sodida fa la xewe, mu di benn chef d'entreprise bu fekk baax ci réewum Cap-Vert. Yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fekk mu pandar boppam ci biir salle de bain.